بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere wam solo, mu di kitaabu tawxid, dib téere woo xamante ni, mbokk jullit ñi, dafay leeral rek buntu màgg wi di ndeslaayu diine gi, muy war gi mu war ci bépp mbindafoon mu wetal Yàlla subhaanahu wa taala ci jaamu gi nga koy jaamu. Yàlla nag ci yërmandeem ak mbaaxam yombaloon nañu ba ñu jëloon ci ay buntu, ba yemoon sax ci buntu wi nga xamante ni borom téere bi da ko ubbi moom ngir jàngale ci tolluwaay bu am solo, muy muñ gi nga xamante ni war nañ ko muñ saa suñu demee ba nga xamante ni safaan wala bokk tiis wala mettit dab nañu ci suñu dund. Waaye it jàngoon nañu ci bind mi ni muñ sax gën naa yaatu foofe, dafay ëmb sax muñ ci bàyyi bakkaar yi, waaye muñ ci jëfe digle borom bi subhaana. Xanaa ñu woy rek ci bunt bi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala may ñu tawfiq ci li ñuy wax, may ñu lixlaas. Tafadal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب من الإيمان بالله الصبر على أقدار الله. وبعد كلام قال رحمه الله: وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اثنتان في الناس هما بهم كفر: الطعن في النسب والنياحة على الميت.
Mbokku jullit wi, xadis bi ñu dégg ni dafay dugg rek ci buntu wi, muy buntu muñ. Xadis bi nag moom Ibn Abdul Wahab di borom téere bi, yal na ko Yàlla yaram, dafa ne ñu ngi ko jëlee wala boog ki ko solo ci borom téere yi rotal ko ci téere mooy imam Muslim, Muslim Ibnu Hajjaj. Mu ko jëlee ci càllale la ba mu yegg ci Abu Hurayra, muy àndandoo yonante bu mag bi di Abu Hurayra radiyallahu anhu wa salawaatu rabbi wa salaamuhu ala nabiyina sallallahu alayhi wa sallam. Abu Hurayra boobee jëlee ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ñaari mbir ñu ngi nii muy ci nit ñi, ñi mun a mën a ci nit ñi fii dina ñëw ci kanam mooy jullit ñi. Mu ni ñaari mbir mu ngi ci nit ñi, mu ngi ci jullit ñi, huma bihim kufrun, te nag mbir yooyo, jukko yooyo, doxalin yooyo, doxal kéeféer la. Mu ni jukko yéeféer la, du jukko jullit. Waaye nag mu ngi ci nit ñi, mu ngi ci yenn ci jullit ñi, dina ñëw ci kanam foram fàcce lu ni mel. Moo ni daal taxawaay yi ak melokaan yi ak doxalin yi nit ñee ngi koy doxee, nit ñee koy melo, waaye nag du melokaanu jullit, melokaanu yéeféer la, banqaas la ci banqaasu yéeféer yi. Mooy lan? Mu ne at-taanu fi nasab, mooy di jam nag askanu nit ñi. Dina ñëw ci kanam loole lu muy tekki. Waaye beneen bi mooy an niyaaxa alal mayyit, mooy di jooy ki nga xamante ni faatu na, nga koy jooy di yuuxu Loolee it dina ñëw ci kanam faram-fàccee. Kon boog ñaar yi la yonent bi fii tudd, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ne ay jukko yéeféer la, te mu ngi nag ci yenn ci jullit ñi. Waaye mbokk bi, balaa sax ñuy xuus di faram-fàcce bi le xadis, di ko leeral, li war ci man ak yow, mbokk jullit bi, ñu dégg xadis bi mooy bu ñu jàpp ni jukko yi nga xamante ni mu ngi ci yenn ci jullit ñi, te nag yonent bi dut ko baaram ne lii du jukkob jullit, jukkob yéeféer la, bu ñu jàpp benn yoon, mbokk jullit bi, ni ci ñaar yi la tënku. Déedéet. Yeneen xadis yonent bi sof na ci yeneen jukko, yeneen waxin, yeneen doxinin, yeneen melokaan yoo xamante ni it nee na mu ngi ci ñenn ci jullit ñi, waaye nag du melokaanu jullit, melokaanu yéeféer la. Kon boog bu ñu jàpp ni mbir mi ci ñaar yi la tënku, déglul. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi day wax ci benn ci xadis: thalathatun, mu ne ñett. Xam nga fii ñaar la wax, fii nag mu ne thalathatun min al kufri billah, ñett ñu ngi nii dafa bokk ci banqasu weddi Yàlla. Dina ñëw ci kanam luy loole. Mu ne ñett yii ay jukko yéeféer la, te nag mu ngi ci nit ñi. Shaqul jayb, mooy ni musiba dal la, ngay xotti sa yére, mooy fa baat bi di dugg nga tee ko di xotti, di xotti, ndax musiba bi la dal, ndax di wane ni naqar nga am ci musiba, ci loole dal la, loole Yàlla dogal ndi bu sima musiba nga am, ngay wane ni naqar nga ci jëlee. Naam, ngay xotti lu ni mel, di wane ni yow daal d'accord ci loole. Waaw, caalit gooy caalit, nga tee sa baatu mbubu xotti ko. Aha, yonent bi mu ne wa niyaaxa, ak beneen bi mooy lan? Mooy jooy nag, di yuuxu, nga am ko faatu, musiba bu la dal, ngay yuuxu di jooy ak yu ni mel. Naam, beneen bi mu ne wa taanu fi nasab, mooy jam nag xeetu nit ñi. Loolee dina ñëw ci kanam, seen askan ak yu ni mel, di ko jam. Kon fii ñett la wax, te ci xadis bi ñëw ci téere wi ñaar la wax. Kon loolee lu muy firndeel mooy lu ñu jiiteloon ne mbir mi yemul ci ñaar yi mu tudd, gën na fee bari loole. Xoolal ci beneen xadis sax, yonent bi day wax ne arbaun fi ummati, ñeenti ñu ngi nii ci sama xeet. Mu ne ñeenti doxalin, ñeenti melokaan, ñeenti mbir ñu ngi ci sama xeet, mooy ñi ma gëm. Am na ñoom ci ñoom ñoo xamante ni ñu ngi làmmoog ñeenti mbir yoo xamante ni loolee de, mu ne min amril jahiliya, ci mbirub ceddo la. Te lu ñu ne mbirub ceddo la, mooy mbirub yéeféer la. Ñeent la wax. Mu ne ataan fil ansaab, mooy jam, aha, di wax, di xas, naam, askanu nit ñi. Loolee dina ñëw ci kanam, comme niñ la ko waxee. Wal faxru bil ahsaab, mooy di puukure woo nag say maam. Waaw, ñun de borom yax yu rëy lañu, ñun nangam sang. Te lii nag, mbokk jullit bi, puukure googee, say maam, say jolore maam ak yu ni mel, loolu dafa am ci askan wi de. Bu ñuy wax nag ñun, am na ci dëkk yu bare, mën na am dëkk, amul benn dëkk boo xamante ni, aha, mucc na ci loolee ci dëkku jullit ñi. Waaye nag lu ñuy wax rek, booy bay sa wewu tànk lay commencé. Ñun li ñu gën a yitteel, lépp yitteel nañu nag, waaye mooy Sénégal gii de, mooy Sénégal gii. Loolee nag dafa am ci askanu Sénégal, naam, te dafa nekk nag feebar goo xamante ni, feebar gu ñu war a xeex la. Waaw, te lu ko gën a mën a xeex mooy lan? Mooy lislaam, du ay pexe yeneen, lislaam. Ndax lislaam dafa ñëw pour jàngoro yépp yoo nga xamante ni, naam, day gàllankoor dundu nit ñi, seen nekkin, moo xam fii ci àdduna wala seen dund fële ci àlaxira. Lislaam dafa ñëw pour xeex ko. Lislaam dafa ñëw pour yewandal di dundu nit ñi. Waaw, kon yooyu nag, puukare yooyu, sama maam yeeg sama ci, loolu feebar la gu xew am ci dëkk wi, am ci askan wi. Te nag, aha, yajib muharabatuhu, dafa war ci nit ñi ñu xeex ko. Ndax nag mbirub jaahiliya la, mbirub ceddo la, te day yàq ay diggante. Mooy ñoo xamante ni bokk nañu penc wi, war a dund, ñenn ñi di puukare woo seeni maam ci ñeneen ñi, loolu day yàq ay diggante. Li mbir mi waroon rataxal, rataxee mbiri nit ñi, ku ne naam wormal keneen ki, loolee du am. Waaw, loolee du am. Ñun ñëpp dinañu dégg, dinañu gis ñoo xamante ni, aha, dañuy puukare naa ñun de ay góor lañu. Waaw, ñun moom ay góor lañu, borom yax yu rëy lañu, ñun de ay toorooda lañu. Loolu lañu am, day am ay garmi lañu. Yooyu dafa am. Yooyu ñooñooy di wax loolee nag, li ñuy bëgg a wax, li wax ji, li ñu ruumalaat ci wax ji, moo ni ñoom ñoo gën ñeneen ñi. Ñu nekkul, ñu tuddee ni nekkuñu gor, ñu tuddee ni nekkuñu ay toorooda, Naam, ñi ñu tuddee nekkuñu ay garmi, ñoom ñoo leen gën. Yii, mbokk jullit bi, baaxul. Yii nag mooy dugg ci alfaxr fil ahsaab, mooy puukare woo, naam, fa nga bokk, say maam. Waaw, lii dafa dem ba yemul sax ci mbiru nit ñi, nit ñi dundee, dafa dem ba dugg sax ci mbiru diine. Naam, dafa dugg ci mbiru diine. Moo tax léegi si ñi woote woo diine, ñi woote woo diine, moo xam woote gi wér na wala wérul, yoon gi ñu soobu wér na wala wérul, da ngay fekk ñenn ñi loolee mooy seen liggéey, guddeeg bëccëg ñu ngi ci loolu. Waaw, puukare woo seeni maam, seeni jaloore maam. Waaw, ci ay wax yu bare bare yoo xamante ni day wane ni ñiy wax lii xamuñu sax diine. Yii wallahi, ñii xamuñu diine, ndax bu ñu xamoon diine dinañ xam ni mbir moomee mbirub ceddo la, te lépp lu nekk ceddo dafa wuteeg l'islam. Déedéet, mbokk jullit bi, loolee du diine. Naam, ah, moo tax ngay fekk ñuy puukare seeni maam, te nag di woote woo ni ñoom waa diine lañu. Waaw, da ngay fekk sax koo xamante ni mu ngi ci langu, nee na mu ngi ci langu sunna. Mbokk jullit bi, nee na mu ngi ci langu sunna, naam, di askanale boppam sunna, loolee da ko dab. Lii ñu te naza jahiliya da ko dab, da ko dab. Waaw, moo tax ngay gis moom léeg-léeg ci ay waxam, léeg-léeg nag wax joo xamante ni ku leer nañ ñi la, léeg-léeg nag lu muy junj rek la, di wane ni moom ay maamam bokk na, moom dafa bokk ci kër yi ñu tuddee këru diine, te kër yoo xamante ni ñoom ñoo samp ci Sénégal lii di bida, lii nga xamante ni aha, képp koo xamante ni bëgg nga l'islam avancé ci Sénégal, war nga jaamaar loolu ni mel. Moom day wax ci ay waxam di wane ni moom ci kër googee la bokk, kër yooyu da ci am wàll. Waaw, boo ci amee wàll nag, loolee ndam la. Waaw, wala kenn koo xamante ni ku siw la ci woote ci kër yooyo, wala woote ci ay bida, wala mu siw daal, ñu naan ko ustaas sangam, muy génn ci télé yi, moom buy wax day jéem a wane ni moo kookee ay mbokk lañu. Waaw, bu nekkee moom mbokk la, ku ni men nëbbutu woon sax bañ a bokk ak moom moo gën a nekk sax ndam. Ala kulli haal, yii dafay am, mooy ni puukare woo say maam, ñun de ay garmi lañu, ñun de ay gor lañu, ñun de borom yax yu rëy lañu, ñun suñu maam yi nangam ak sangam. Loole, mbokk jullit bi, yonent bi nee na loole yëfu jahiliya la, yëfu ceddo la. Waaw, loole yëfu ceddo la. Waaw, kon boog mu teg ci mu ne wal istisqa bin nujum, mooy askanale taw bi li di biddiw yi, loolu romboon na ci buntu. Wan niyaaxa, ak nekk am musiba di jooy di yooxu ci kaw nag, loole ba hadis bi jeex. Kon boog ci lii dañ ciy dégg ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu ne ñaar yii mu ngi ci nit ñi, mu namm ci nit ñi, ah, jullit ñi, comme nu mu ñëwee ci kanam yi ci kanam, te mbirum yéeféer la, jukkub yéeféer la, yemul ci ñaar yi rek, gën na fee yaa loole. Mu ne nag aha, isnaani min fi nnaas, ñaar mu ngi ci nit ñi. Nit ñooñu, comme ni ma la ko waxee, mu ngi ci namm jullit ñi, mu ngi ci namm jullit ñi. Huma bihim kufr, te mbir yooyu ñu ngi ci ñoom, te mbir banqaasu kéeféer la. Waaw, kéeféer gi nag bu mu ci namm mooy kéeféer gu ndaw gi nga xamante ni du la génne ci lislaam, waaye nag jukkoo kéeféer la. Ku ko meloo, loole génnewu la ci lislaam, taxul nga murtad génne ci lislaam, waaye nag aha, jukko yéeféer la. Waaw, ndax baat bii di kufr, di kéeféer, léeg-léeg day ñëw ñu namm ci kéeféer gu mag gi, léeg-léeg day ñëw ñu namm ci kéeféer gu ndaw gi, mooy ni génnewu la ci lislaam, waaye nag yaa ngi làmboog jukko wala waxin wala doxalin waa yéeféer gi, waa kéeféer gi. Waaw, fii aha, mu ngi ci namm kéeféer gu ndaw gi. Naam, mu ne nag ñaar yooyu mooy lan? Mu ne at taanu fi nasab. At taanu fi nasab mooy nag ngay jam askanu doom nit ki, doomu aadama. Loolee nag jam googee ci ñaari anam lay tëddee. Léeg-léeg mooy nga xeeb leen ni di jam ay baayam ak i maamam, ñii de ay ñeeño lañu. Loolu bëri na pour xeeb ko, tuuteel ko, naam, doyadil ko. Ñii de ay ñeeño lañu, waaw, ñii ay maccadoo lañu, waaw, ñii ay cubbalo lañu, ñii ay maabo lañu. Yooyu mbokk dañ ko war a wax. Dafa nekk nag ay mbir yoo xamante ni xasaasa, dafa sensible, nit ñi bëgguñu ko wax, dañ koy nëpp nëppal, te mu ngi yàq, mu ngi yàq kër gi, mu ngi yàq bureau yi, mu ngi yàq, mu ngi yàq, mu ngi yàq ay sëy. Dañ ko war a tudd nag, ndax l'islam dafa ñëw. Naam, l'islam mooy ashifa, mooy antidote bi, mooy médicament bi. Dañ ko war a wax mu leer nañ ni lii dafa wuteeg l'islam.
Te nag ñu ngi ci lor ay nit, naam, di ci gàcceel ay nit, di ci xeeb ay nit yoo xamante ni gënuñu leen benn yoon. Mbokk jullit bi, gënuñu leen benn yoon. Ndax nag inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a tedd ci Yàlla ci yéen mooy ku leen ku gën a ragal. Waaw, ñu ngi jëm ay maamu nit, naam, askanu nit, ñii day ñeeño lañu, ñii ay maabo lañu, ñii ay maccodo lañu, naam, ak yeneen ak yeneen ñu koy wax, ay géwal lañu, ay ñeeño lañu, ci tur yoo xamante ni ay yoo xam ne ñu ngi koy boyal. Liñ ci namm yépp mooy xeeb ñu ni mel, xeeb ñooñu. Ba pare nag jëflante ak ñoom, jëflante goo xamante ni day wane ni ñii ñooñu gën a suufee, ñun ñoo leen gën. Waaw, dem nañu ba ci buntu sëy, buntu sëy ñu ni men, ñu jàpp ni ñooñu bu ñu ñëwee di la ñaan doo leen may, aha, waroo leen may soxna. Waaw, kenn du leen may soxna. Li tax? Ndax ñoom ay ñeeño lañu, ñoom ay tëgg lañu, ñoom ay wuude lañu. Mbokk jullit bi, yow yaa leen gën, yow yaa leen gën. Ba góor gi nga xamante ni dem na sol dàllam dem ca ñooño, ut fa ñooño ñu tuddee, ñu jàppale ñoo leen gën, tuddee leen ñeeñoo ko maa booki lu ne, tuddee leen law beeki lu ne, jàpp ñoo leen gën. Góor bu dem ba sol dàllam dem ca ñoom sàkku ci soxna ñu may ko, bu ñëwee soxna soose dina dund ci kër gi mu ñëw sëy si lu wexxat. Bokk jullit, lu ne dina ko dégg, suufeel gu ne dinañ ko suufeel, wax ju nekk dina ko dégg, wax ju leer, yenn yi wax yu ñuy junj. Ba bu amee sax foofee doom, doom jooju lu ne lay dégg, naan doomu benn tànk la. Ban benn tànk? Amul nit buy doxee benn tànk, xanaa mu nekk la koo xamante laago moo ko dal. Doomu benn tànk la mooy gor benn côté bi mooy gor, benn bi jaam la, wala benn bi leneen la. Yooyu nag mën a jural nit ki xat-xat yoo xamante ni yu mat. Da ngay dem ba góor goo xamante ni nee nañ ñu ci famille yooyu la bokk, ñee ñoo nangam ak sangam. Mbokk, dañ koy wax mu leer ci yu ni mel, kenn gënu ko bu nekkee moo dafa ragal Yàlla. Waaw, ku ni men bu demee ba am soxna boo xamante ni jàpp nañu ni kii toorooda la, wala kii aha góor la, wala nangam ak sangam, soxna soosa mun na ko sax ñabatu soxna si lu ne la ñuy won ko góor ki, bët bu ne lañ koy xoolee. Soxna soosee mën na dem ba am ak ku góor ki problème, di ko wan wala mu wax ko sax ni maa la gën. Waaw, yéen ñi nga xamante ni ay nangam ak sangam, bu nekkee ni yarul ci diine, waaw, di ko wan ni moom moo ko gën, du ko respecté, lu ni mel ak yeneen ak yeneen. Ndax jàpp gi mu jàpp ni ku góor kii di borom këramam nekk kilifaam moom moo ko gën, moom ndaw si. Nit ñi nag di dund ci loolee, mu nekk ay mbir yoo xamante ni ay tooke, ay mbel la yoo xamante ni nit ñi ngi cee dëgg di mu leen di traité. Lii nag yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi nee na mbirub jaahiliya la, mbirub kéeféer la, du mbirub jullit. Waaw, du mbirub jullit. Waaw, te lu lay yéem sax ci mbir yooyu, ñu ngi naan ñii seeni maam ñii de ay ñeeñoo la ñu, ñii nangam ak sax di leen may soxna. Déedéet, dañuy tilimal suñu nangam ak sangam. Te benn tubaab bu jógee Europe ñëw nekk foofee awde la wala tëgg la, naam, wala benn naar bu jógee fële ca dëkku naar yi nekk foofu awde wala tëgg wala leneen, bu ñëwee ñu may ko soxna. Ki nga bokkal lépp, naam, même xeet wi la, bu nekkee yooyu nga ne doo ko may, tubaab bi jógee fële nekk loolee ci biir tubaab ya, wala naar bi nekk loolee ci biir naar yi, wala keneen sax ku jóge Afrique, Centrafrique, Côte d'Ivoire ak yu ne nekk loolee nga may ko. Loolee mooy wan ni mbir mi xayra mantiqi, logiqueul, xel nanguwu ko, xel nanguwu ko, mbokk jullit bi. Waaw, xel nanguwu ko. Waaw, mais lu ci gën a garaaw mooy ñooñu ñu des askan ne loolee beddi leen, lii beddi la, xeeb leen, ndax nee na ñooy seen maam yi nangam ak sangam. Ñenn ci ñoom dañoo dem ba accepté loolee. Mbokk jullit bi, waroo accepté loo xamante ni tooñ la, loo xamante ni mbirum jaahiliya la, ceddo la. Ñenn ñi dañoo dem ba jàpp ni loolee normal na, ñoom aha ñoo gën a suufe ñeneen ñi. Kenn gënu leen, mbokk jullit ñi, kenn gënu leen. Le fekk yéen a ngi tee ci lislaam, ku leen gën daal mooy ku leen gën a ragal Yàlla. Te nag attaqwa haahuna, ragal Yàlla ci dënn la nekk, Yàlla moo ko xam. Waaw, Yàlla moo ko xam. Lii nag ku ci ne xamal ni yaa ngi ci jaahiliya, yaa ngi ci ceddo, yaa ngi ci mbir moo xamante ni yonent tuddee na ko kéeféer la, mooy jukko kéeféer la. Te nag loolee lañuy war a daw ñun ñëpp. Kon boog at-taanu fil ansaab day nekk léeg-léeg nga jam nit ki ay waay ay baayam, Ay maamam ñii de ñooy ñeeño yi, ñii ñooy nangam ak sangam. Léeg-léeg day nekk na ci sikki sàkka ci lan, ci ay baayam. Ñu ne ah, kii de diw moo ko jur, nga ne kii ku xool kalam gi xam ne kii juru ko waay, kii dañ ko fee dugal rek, kii kay nañu wax nan ndeyam wax fu mu jugee, fu mu ko jëlee, mais du fii. Ku la ko wax, ku la ko wax, ku la ko wax? Nit ku ñuul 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 laa la wax, soxnam ñuul jur na doom gu weex tàll. Waaw, jur na doom gu weex tàll. Nit ku weex, soxnam weex, jur na doom ju ñuul kukk. Waaw, li ma lay wax nag ci jamono yonent bi la am, asama ak tey jii. Te loolu ku jàng seen jàng tubaab yi xam ne lu mën a am la, lu mën a am la. Ku jàng jàngo yi, xam-xam yi xew léegi, xam ni mën a am. Waaw. Kon boog at-taan fil ansaab mooy jam nit ñi seen xeet, seeni askan. Day nekk ci ñaari anam yi: xeeb leen, xeebi seeni maam, ñii duñu dara, ñii ay ñeeño lañu, ñii nangam ak sangam. Yooyu ngay dégg Sénégal, te lépp nag tëddul ci tooñ, ci ceddo, naam, wala boog sikki sàkka ci maamu nit ñi. Muy benn. Ñaar bi, ñaareel bi mu ne wa niyaaxatu alal mayit. Niyaaxa alal mayit boobee firi nañ ko ci ñaari pirin. Ñenn ci borom xam-xam mooy nga yëkkati sa baat, rafu sawt, nga yëkkati sa baat nag ci di jooy, di jooy, musiba dal na la, mooy kenn faatu na, waajur faatu na, doom faatu na, wala borom kër faatu na, wala yu mel noonu, musiba ngay yooxu, yëkkati baat bi di yooxu, di yooxu nag, di tudd maxaasinu almayit, naan kii moo doon defal sangam, nangam ak sangam, moo ñu doon dundal, ay fan la ñu jëm, di yooxu yu ni mel. Yooyu yëpp ngir lan? Ngir wane naqar gi nga war am ci ndogalub Yàlla gi. Loolee niyaaxa lañ ko tuddee. Loolee baaxul, loole baaxul, dafa wuteeg li nga xamante ni moo war a am, mooy as-sabr wa rida bi qada illahi jalla wa ala, mooy muñ te nangu nag ndogalub Yàlla subhanahu wa taala. Waaye bu nekkee ni da ngay yuuxu, yuuxu koo xamante ni di jooy, di yuuxu, di wax nag ay baaxu ki gaañu, moo ñu doon defal nangam ak sangam yu ni mel, loolee xaram na. Bu nekkee ni ala waji tax tasaxut, da nga ko def ngir wane naqar gi nga am ci ndogalu bi Yàlla. Beneen bi, firin bi, ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne jarul sax muy tudd mbaaxu waa ji, nay jooy rek, di yuuxu, di yuuxu ci kaw, moo xam tudd na ay baaxam wala tuddul, loolee niyaaxa la, loolee xaram na. Loolee day dugg ci wax ji yonent bi wax fii ni loolee dafa bokk ci jukko jaahiliya. Gis nga keddu arab yi dañ doon fay bu ñu amee yu ne mel, mooy dëj ak musiba yooyu, dañ doon fay nit ku ñëw di yooxu noonu, ay jigéen yu ñëw di yooxu, di wax naan ci fi jóge moo doon def nangam ak sangam, moo doon def nangam ak sangam, ñu koy fay xaalis. Naaw, loolee nag mbirum jaahiliya la, mbirum jaahiliya la, mbokk jullit bi, ndax dakkonte gi mu dakkonte li war a am, li war a am mooy nangu ndogalu bi Yàlla, daa di muñ nag, daa di muñ. Kon boog xadiis bi, mbokk jullit bi, dafay tekkee ni lii ñeen ñi di def ci dëj yi, yooxu yi ñu yooxu, waaw, yooxu yi ñu yooxu, di jooy, di yooxu, loolee min kabairi zunub, dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi, dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi, ndax yonent bi ni mu ko tuddee ne kufr la, na kéefeer la, mu bokk ci bàkkaar yu mag yi. Ñenn ci borom xam-xam yi nee nañu sax borom xam-xam yépp a dëppoo ni loolee bàkkaar gu mag la. Kon loolee baaxul, mbokk jullit bi, loolee baaxul, nañ ko moytu. Nañu moytu xeebante gi ci dëkk wi, nañu moy, ndax yooyee bàkkaar yu mag la. Nañu moytu naan ñii nangam ak sangam, ñii de ñoo leen nangam, gënoo leen fi kenn, kenn gënu fi kenn ku dul ragal Yàlla rek. Waaw, ngëneel gi foofee la nekk. Waaw, ngëneel gi foofee la nekk, mbokku jullit bi. Fii nag, mbokku jullit yi, balaa ñuy tëj wax ji, am ñaari mbir yoo xamante ni aajo woona ñu leeral ko. Mooy ni jooy googee di ànd ak yuuxu yi am ci yenn dëj yi, te yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi tuddee ko fii ne loolee mbirum jaahiliya la, mooy ni mbirub ceddo la, mbirub kéeféer la, du mbirub jullit. Loolee tekkiwul benn yoon ni dañ lay tere nga jooy boo amee tiis gu ni mel, mooy dëj. Déedéet, ñaar yooyu bokkul. Li ñuy bañ mooy nga yëkkati sa baat di yuuxoog yu ni mel, loolee la ñuy bañ. Loolee mooy mbirum ceddo, looloo wuteeg lislaam, looloo wuteeg muñ gi nga xamante ni moo la war. Waaye nag aw rangoñ tuuru ndax tiis gi nga am, waaw, loolee moom kenn terew ko, ndax Lu ni mel yonent bi def na ko. Yonent bi doomam di Ibrahim nekk xale, gaañu na, yonent bi ay rangoñam tuuru. Waaw, bañ ko laajee mu ne loole rahma la, yërmande la. Waaw. Bu ñu waxoon nit ki koo bëgg, muy wayjur, muy doom, muy soxna, muy borom kër, bu gaañoo bul jooy, loole mooy taklif maa laa yutaaq. Mooy ni bu boobaa sant nañ la loo xamante ni kenn mënu ko. Te nag l'islam du def noonu, ndax koo am ci moom ñeewante, koo am ci moom cofeel, bu faatoo di nga am looy yëg sa xol. Te loolee nga yëg sa xol nag mën na tax ba bëti daal di rangoñ tuuru, mën na tax ba rangoñ tuuru. Loolee kenn terewu la ko, waaye li ñuy tere mooy yuuxoog yu ni mel. Waaw, yuuxoog yu ni mel yooyu la ñuy tere. Kon boog nañu bàyyi loolu xel, muy benn. Ñaareel wi, wax ji ñu wax ni yuuxu yooyu di jooy di yuuxu yu ni mel yooyu dafa xaram. Ñenn ñi dañuy, ñenn ñi sax lu kon lu li ñuy wax rek dañuy def cinéma rek, dañuy waxtaan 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 ba ci buntu kër gi commencé yuuxu, summi yére yeeg yu ni mel. Li ñuy def amul ixlaas, nekkul ngir Yàlla, mu ni mascarade la ñuy def, nekkul ngir Yàlla, muy benn. Ñaareel bi, ñu ngi def yëfu jahiliya, yëfu kéeféer yi. Mooy ni dajale nañu ñaari mbir yoo xamante ni benn baaxul, boo ci jël baaxul. Ngistal, déggatal baaxul. Jullit gu baax du déggatal, du ngistal. Waaw, jullit boo xamante ni nafsu sharifa, bakkan gu tedd la, du déggatal, du ngistal. Waaw, naam. Beneen bi mooy lan? Mooy ñu ngi def mbirum jaahiliya, yooxu yeeg yu ni mel. Waaw, loolee nag ñu tere tekkiwul, mu ñaareelu mbir mi war a leer ci ñun. Loolee tekkiwul ni l'islam daganal na léeg nit ki yëkkati baatam wax ci bu loolee da bu ko loolee dalee, mooy am ku gaañu mu wax, yëkkati baatam, mën nay jooy, mu yëkkati baatam wax lenn ci ay mbaaxam, waaye nekkul nag da ko wax ngir naqar ci gu mu am ci ndogal bi Yàlla. Xam nga kii wax ni diw mi fi jógee nii di yooxu, moo ma doon dundal, moo ma doon ki, léegi kan moo may dundal? Tarsuna. Loolee mooy ni yow ndogal bi Yàlla googee d'accord ci, loolee dafa xaram. Waaye koo xamante ni baat bi jug na mu jooy ni ah, diw de ku baaxoon la, diw de ku jullite woon la, daal di dem, loolee kenn terewu ko. Gis nga Abubakar Siddiq, ba yonent bi gaañoo salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, boobu fekk ko biir Medina, dafa génnoon nekkoon ci beneen soxnam bu nekkoon awaali leena la lay loolu dugg na ci Medina. Naam, ba ñu demee yëgal ko mu ñëw, ba mu duggee ci yonent bi fa mu nekkoon salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, muy néegu Aïcha radiyallahu anha, muri ko wax waxam gu rëy joogee. Bokk na ci li mu waxoon: waa nabiyaahu waa xalilaahu waa safiyaahu. Ba mu jooyee foon ko ci diggante ñaari bëtam yi jooy, waxoon ni ko dund nga dund gu teey, dee nga dee gu teey. Waaw, Yàlla nag du la booleel ñaari dee, dee gi nga waroon dee, dee nga ko. Naam, wax nag waa nabiyaahu, ay yow yonante Yàlla wi, yow xaritu Yàlla wi, yow tànneefu Yàlla wi. Te loolee la boroom xam-xam yi wax ni bu nekkee ni da nga jooy yëkkati sa baat wax yenn ci baaxam, te nekkul ni min jihati tasaxut wal jaza, nekkul ni da nga ko def ngir naam naqarlu ndogalu bi Yàlla, loolee dara nekku ci. Romboon na fi Fatima tamit di doomam radiyallahu anha wa salawatu rabbi wa salaamu ala nabiyihi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Waxoon na tamit yaabata, ci jamono jooju jooyoon na moom it wax ni yaabata, ay sama baay, ajaaba rabban daa, wuyu na yoon yàllam boromam bi ko woo. Yaabata min jannatil firdawsi mawa, man jannatul firdawsi mawa, ay sama baay mi nga xamante ni ajana firdaws mooy delluwaayam. Yaabataahu ila Jibril nanaahu, ay yow sama baay, ñu ngi lay tàggee Jibril, wala boog ñu ngi lay tàggee Jibril. Naam, kon boog mbokk jullit wi, nii la lii la yonent bi wax, nañu moytu yu ni mel. Mbokk jullit bi, bëri na nag ci xeet wi, ci dëkk wi, nañu moytu lii, nañu xeex yii jàngoro yii. Waaw, nañu xeex jàngoro yii, ndax yii mooy yàq dëkk. Waaw, mu yii mooy yàq société. Te islam nag, gis nga l'islam Démb balaa tey di ñëw la ci duutoon baaraam, wane ni lii baaxul, war ñu ko melo. Waaw, mënuñu dëkk ci benn dëkk, bokk dëkk, ñuy xeebante, ñii ay ñeeño lañu, ñii ay gor lañu, ñii ay garmi lañu, ñii ay maabo lañu, ñii nangam ak sangam, du ñu sëy, du ñu nangam ak sangam. Mënul nekk loole, xeeb ñenn ñi, loole amul yaa ixwaan. Loolu jaay ceddo la, ceddo la. Waaw, ñii woote woon tey nag nee nañu delluwaat ci diine ceddo ji fi nekkoon suñu maam yi. Lii lan lañ ci wax? Lii lan lañ ci wax? L'islam xeex na ko démb balaa tey di ñëw, ceddo yi nekkoon ci. Lii lan lañ ci wax? Wax leen ñu dégg. Lan ngeen wax ci lii? Lii rek benn misaal la ngir wan leen diine ceddo googee suñu maam yi nekkoon balaa l'islam di ñëw baaxul, santul Yàlla, baaxul, santul Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, waaw, baaxul, santul Yàlla. Te lii ab cof la rek, ku ko yëlëboon mu nekk mbalaanu jaan. Naam, baaxul, santul Yàlla. Lenn rek moo baax, mooy yoon gi Yàlla ne: wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu. Yoon wi Yàlla ne lii mooy sama yoon, topp leen ko, yoon wu jub bi, loolu rek a baax. Te loolu mooy li Yàlla wax fële: wa raditu lakum al islaama diinan, gërëmal naa leen lislaam mooy diine. Leneen lu weesu li, moo xam suñu maam yee ci nekkoon, di wolof yeeg tukulóor yeeg séeréer yeeg bambara yeeg balante yeeg yu ni mel, wala loo xamante ni yeneen dëkku Afrique ñoo ci nekk, ñoo ci nekkoon, wala loo xamante ni naari ñoo ci nekkoon te mu wuteeg lislaam, wala loo xam ne tubaab ñoo ci nekk te mu wuteeg lislaam, dara baaxu ci. Moo xam nag lu yàgg la wala luñ fent tey jii wala ci jamono yi, dara baaxul. Lenn rek moo baax diggante asamaan ak suuf, muy islam, leneen baaxul. Nañu tuddee lii nag fanatisme wala parti xaw ma lan seen làkk yooyu, dara baaxul. Lenn rek a baax mooy l'islam. Lenn rek a baax ci kaw suuf mooy l'islam. Moo tax loolee rek la ñu Yàlla wax nañ ci nekk. Tuddee ko nag, naam, hablullah, tuddee ko buumu Yàlla. Leneen baaxul. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lii nga xamante ni moom rek a baax muy l'islam, Yàlla dimbali ñu ba ñu ngoy ci, téye ci téye gu dëgër, naam, ba yawmal qiyaama, ba ñuy faatu. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu saxal ñu ci l'islam, dundal ñu ci l'islam, rey ñu ci l'islam, mu dimbali ñu tamit ba ñu nekk ñoo xamante ni, aha, du ñu dundee l'islam waaye dañuy dundal l'islam, du ñu dundee l'islam waaye dañuy dundal l'islam. Mu boole ñu ci ñi nga xamante ni dañuy xam l'islam gu leer nañ, wax ko, nekk ci, jëfee ko, jukkoo ko. Lépp lu safaanoog l'islam, Yàlla dimbali ñu ba ñu sori ko, moytu ko, moytuloo ko nit ñi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, suñu waajur yi jiitu, yal na leen Yàlla yërëm, baal leen seeni bakkaar, ñoom ak mboolem jullit yi nekk barzaq. Yal na Yàlla yëkkati drapeau l'islam, moo xam ci Sénégal, moo xam ci mboolem àdduna bi. Yal na Yàlla wàcce drapeau yeneen yëpp yoo nga xamante ni yenn ci doomu aadama yi ñu ngi koy yëkkati, te mu nekk jahiliyatun jahla, mu nekk nag benn jahiliya, benn ceddo goo xamante ni dara gën ko raw ci ceddo. Naam, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def suñu dëkk boobee di dëkku tawhid, dëkku sunna, dëkku xam-xam. Naam, Yàlla def fa mu am, ñu am ay borom xam-xam yu bare bare, ay góor ak jigéen yu wesaare diine Yàlla wi. Yàlla may leen ñu sellal sax ci diine googee. Naam, hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalil arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man dana bidinihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.